Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag ba léegi dañuy continuer ak yéen ci wàllu grammaire bi, mooy English grammar bi, incha Allah, ci fukkeelu vidéo ak benn nga xam ne kon benn rek moo ñu dese, incha Allah, muy fukkeelu vidéo bi ak ñaar. Bii nag mooy lan? Mooy future perfect. Future perfect dinañ leeral ci biir, incha Allah, lan mooy future perfect buñ ko waxee ci anglais ak waxin bi ci lu muy jëm bu boobaa ci action yi nga xam ne mooy xew gannaaw bi ñu amee temps yi ko jiitu yépp ba agsi ci moom, incha Allah, ak leeral lépp luñ mën a jëfandikoo pour mën ko comprendre ak fan lañ koy jëfandikoo, incha Allah. Ba léegi rek ñu def ñu doon présenté pronom yi. I mooy man, we mooy ñun, you mooy yow wala yéen, they mooy ñoom, ñu góor ñu fi nekkul wala ñu jigéen ñu fi nekkul wala ñu jigéen ak ñu góor ñu fi nekkul. He mooy moom ki fi nekkul, comme nga bëgg a wax ci Ali. She mooy moom jigéen bi fi nekkul, comme nga bëgg a wax ci Amina. It mooy benn mbir moo xam ne nekkul nit, muy dund wala dundul. Bu dee benn, it la ñuy wax, comme nga ne "It is my book", sama téere bi la. Bu la neexee nga ne "It is my cat", sama muus mi la. Ok, waaye nag boo ci amee mbooloo mu bari, day dellu ca fële, mooy they, mu nekk ñoom ba léegi. Maanaam "They are my cats", yooyu de samay muus lañu. "They are my phones", yooyu samay téléphone lañu. Ok. Dañuy présenté ba léegi temps yi ni ñu ko doon defee rek. Present simple def nañ ko, present continuous, present perfect, present perfect continuous, lépp lu ci aju leeral nañ ko bu nekk ci vidéo am. Li ñuy def lii nag, li tax ñi koy def saa su ne mooy ki nga xam ne dafa tombé ci vidéo bi te xamagul ne def nañ ko, dañuy bëgg mu dellu ci ginnaaw xool vidéo yooyu noonu bu nekk, ndax moom itam mu xamee ko incha Allah. Bañ ci paree, dem nañ ci past simple, past continuous, past perfect, après jàll ba past perfect continuous. Moom itam def nañ ko, vidéo yaa ngi ci biir playlist bi nga xam ne mooy English grammar bi. Moom itam di la ko fàttali rek, boo ko fekkee ne seetaanoo ko, nga dem seeti ko foofu, incha Allah, ndax moo lay dimbali tamit nga mën a comprendre vidéo bi ñu toll nii. Bañ ci paree ci yooyu, dem nañ ci future simple, future continuous. Léegi nag biñ nekk nii tey mooy bi big bi nekk, muy future perfect, future perfect, pardon, future perfect moom lañ nekk nii. Buñ ci paree, future perfect continuous, incha Allah, moom la ñuy def, ñu mottalee ko grammar bi ci wàllu conjugation bi. Ok, léegi lan mooy future perfect ci anglais? Ndax dégg nga ñaari baat yi, muy future di tegtale lu ñëwagul ak perfect di tegtale lu mat. Lii pour ñu jox la ci définition bu leer mooy ci sa biir wax lay ñëwee. Maanaam nga ne: "Xëy loolu kay bu ma ko xamoon def naa ko bu yàgg." Xam nga lu ñuy wax waxin bopp, su ma xamoon def naa ko bu yàgg, dégg nga? Wala ngeen: "Xëy bu doon man biir kay, biir bu doon man biir àjj naa ko", dégg nga? Loolu mooy yow yaa ngi wax ni maanaam action bi bu doon yow, future bi nga xamante ni moom la leen nettali, action boo xamante ni passé na, mais bu doon yow ngay jéem a wax ci sa future ne bu doon man def naa ko nangam ba pare. Maanaam boo fekkee koo xam ne dafa def test, muy examen wala muy composition, dikk na la: "Man de lii ma joxoon waaye ak a jafe", nga ne ko: "Xëy lu yomb lii, bu doon man def naa ko." Loolu mooy future perfect. Maanaam bu doon man def naa ko nga wax moo indi perfect bi, waaye nag li nga ko fekkewul, loolu moo tax muy future, te yaa ngi nettali bu doon yow noo koy defee. Nuñ koy defee nag mooy subject lay nekk plus will ba pare plus have plus participe du verbe bi nga am. Maanaam subject mooy pronom bi wala nom bi, plus will plus have plus, ok, participe bi. Nañu dem ci table bi ñu xool ko, incha Allah. Sen Cours TV di la fàttali nag nga abonné, bu fekkee abonné ko ci chaîne bi, di partage vidéo yi aussi, di commentaire aussi, incha Allah. I will have done the test.
We will have done the test. You will have done the test. They will have done the test. He will have done the test. She will have done the test. It will have done the test. Kanaa it gi moom da nga ko laajte naan waa it moom lan lay jëf? Waaw, ndax fi mu ne nii téléphone bu fekkoon ne lu ñuy loo lépp loo xamante ni li ñuy liggéey rek, sa téléphone boo ci dugalee calcul mën na la ko calculer. Danga naan hi, bu doon téléphone bi lañ yor kon calcul na ko bu yàgg. Loolu mooy future perfect, maanaam boo amee loo war a calcul, di ko bëgg calcul mental mu jafe, nga ne bu ma yoroon téléphone bi calcul naa ko bu yàgg. Wax bi nga wax noonu, loolu mooy future perfect. Ñi amaat beneen verbe. Ok, I will have answered the question. I ok we will have answered the question. You will have answered the question. They will have answered the question. He will have answered the question. She will have answered the question. It will have answered the question. Mooy li ma doon joxe ci définition ba ma koy jox, mooy danga naan bu doon man tontu naa ko ba yàgg. Dégg nga, bu doon man tontu naa ko. Dégg nga, comme que nekkul yow nag te ñu ngi koy nettali, action bi passé na, ngay wax ne yow loolu bu fekkoon ne si yow lay ñëw. Loolu mooy future perfect. Yaakaar naa ne leer na léegi. Ok, I will have answered the question mooy konoon dinaa ko tontu. If I were there, I will have answered the question. Bu ma nekkoon foofu konoon dinaa tontu question yi. Ok, ñu jëlaat beneen verbe. I will have eaten the food. We will have eaten the food. They will have eaten the food. You will have eaten the food. They will have eaten the food. He will have eaten the food. She will have eaten the food. It will have eaten the food. Moom li si jafe-jafe bi mooy participe bi rek, nga xam verbe bi, maanaam bu fekkente ne dafa nekk ci regular verb du jafe, ed lay terminé, mais bu dee irregular verb mooy xaw a jafe, muy terminé ci ay termination yoo xam ne dafa xaw a différence. Waaw, mais loolu da ngay góorgóorlu nga jàng li nga xam ne mooy type irregular verb bi. Incha Allah boo ko defee rek dina yomb ci yow. Ok, eaten mooy participe eat. To eat mooy lekk, mooy infinitif bi. Ok, ate mooy lekk. I have eaten mooy lekk naa. I will have eaten mooy dina fekk konoon ma lekk ba pare. Ok, I will have eaten. Yaakaar naa leer na léegi nag. Xoolal ba léegi rek comme ni ñu def cercle bi ne ci temps yi ak verbe yu ñu def yëpp, lii nii changé wul, mooy I will have gi dara du ci dem, dara du ci dikk. Bul wax nag he will has de, déedéet. Will bu ñëwee amutul règle bu nekk ci present simple nga xam ne dinaan he wala she wala it dafay jël s. Déedéet, bu will ñëwee rek yépp ay bokk même règle. Will gi moo dagg li nga xam ne moo nekkoon sart boobu. Ok, I will have, I will have, you will have, they will have. Léegi nag kon am na benn type de verbe boo xamante ni ñoom duñ ko conjuguer ak future perfect. Mooy lan? Verbe yi nga xam ne mooy modal verb. Ok, ñu yóbbu ko ci beneen forme, muy interrogative form bi. Nu ñuy def? Dañuy changer rek. Donc will gi moom lañ njëkkee woon fee, I gi lañ njëkkee woon fee, fii will gi lañ njëkkee rek. Ok, will I have stayed at home? Will we have stayed at home? Will you have stayed at home? Will they have stayed at home? Will he have stayed at home? Will she have stayed at home? Will it have stayed at home? Mooy lan? Konoon dana ma fekk ma nekk ci kër gi. Dégg nga? Konoon dana ma fekk ma nekk ci kër gi. Dégg nga? Konoon dana ma fekk ma nekk ci kër gi. Stayed at home mooy nekk ci kër gi. Waaw, konoon dana ma fekk ma nekk ci kër gi. Ok, will I have eaten at home? Dégg nga? Ndax konoon laaj, ndax konoon dina ma fekk ma nekk ci kër gi? Dégg nga? Ah, teela lan nga ne dimanche. Ah, te moo liggéey. Ah, bu doon lundi konoon heure bi dina ma fekk ma nekk ci kër gi. Ok, tey dimanche la, moo tax moo liggéey. Ok, will I have stayed at home? Will we have stayed at home? Will you have stayed at home? Will they have stayed at home? Will he have stayed at home?
Will she have stayed at home? Will it have stayed at home? Yaakaar naa leer na. Ok, stay regular boobu la, stay mooy des. Past bi nag ed lay nekk, lay terminé, moo tax mu nekk stayed at home. Mais lii mooy troisième forme bi, maanaam I stay mooy présent bi, I stayed ba léegi mooy past bi, I have stayed tim ba léegi mooy past bi. Dégg nga? Will I have stayed at home? Bu fekkee ne nekk bëggoo laaj, danga naan I will have stayed at home. Loolu tax ci conditionnel ci temps futur yi ni ci nga koy am, moo tax mu xaw a am compliqué tuuti pour mën ko xam, ndax daa am leen looy jiital doog a wax nag lu jëm ci future perfect. Di la encouragé ba léegi nga abonné boo abonné gul, en même temps di partager vidéo yi. Thank.